Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice.
Ba toll foofu dafay nekk lu daal di yéeme. Moom pro Sonko daal dinañu xamle woon bu baax a baax bis mën nañ ne li gis nañu bu baax taxawaay bi nga xam ni saa su ne ci nguur gi da koy am ci jafe-jafe, waaye tamit ci xokkatal, waaye tamit jàpp ci ay militant militantam di leen tëj ñu leen neexee. Ci loolu mu nekk mbir bi nga xam ni saa su ne olof dafay faral di ne ko aaye wan sa moome. Jamono guñ toll nii gis nañu tëj yi, jàpp yi fu nekk tule malle, waaye nag saa su ne nekk mbir bi nga xam ni mën nañ ne lu daal di nekk la nga xam ni du nekk saa su ne ba atum 2024 jëm 2000, déedéet, dafay nekk li nga xam ni yàgg-yàgg dafay jeex. Ndax kat jàpp neex na lool, waaye buñ jàppee sañoon rek di nga daal di tiit, njàkk rek jaaxle loolu. Ku weddi loolu na laaj ki nga xam ni moo di président Abdoulaye Wade, ndax donte ku liggéey Sénégal la, ku daal taxaw ci wàllum démocrate la, mais bis bi nga xam ni président Macky Sall daal ne nut ki nga xam ne moo di doomam boobu di Karim Meïssa Wade, ndax kat mën nañ ne moom mi le président Macky Sall bokkoon na ci li nga xam ne moo ko sax génneel li ci assemblée, bokkoon na ci li nga xam ne saa su ne moom ak kii di président Abdoulaye Wade moom mi ko yar di bàyyam di léppam ci wàllum politique, mën nañ ne seen xuloo ak seen warante ci foofee la jógee. Ndax kat Macky Sall daal dina xam ne woon kii di Sonko dañ ko war a audité bu baax a baax. Mën nañ ne foofu la mbiri commencé di ñaaw ñagas ci am moom ak diggante ak Abdoulaye Wade. Waaye nag jàpp na bi nga xam ne moom mi nga xam ne tey jii moo di président Macky Sall daal di téye ki nga xam ne moo di doomu président Abdoulaye Wade di wee turu Karim Wade, ñu gën ko xam wala Karim Meïssa Wade, ñu gën ko xamee ci Karim Wade. Ci jamono googu mën nañ ne Abdoulaye Wade amatul sago, amatul lenn lenn fu mu mënta nekk, tiit ak njàkkare ak xol bu jeex, xol bu nga ne la am ba sax na mën nañ ne seen ñoom ñaar seen xuloo yàgg loolu ba sax sëñ Muntaxa Mbàkke daal leen jubale fa fecc Masaalikul Jinaan. Sax daan ne moom ma nga xam ne moo di Macky Sall fexe la tout nga dem seeti sa baay mii di Abdoulaye Wade ngeen gën a waxtaan. Waaye nag mën nañ ne ci jamono gi nga xam ne moom dafa tëjoon kii di doomu Abdoulaye Wade, foofu le la xolam Abdoulaye Wade xërñeñ bu baax a baax. Kon daanaka ngeen gis ni daanaka jàpp neex na lool, ndax Abdoulaye Wade jamono gu mu nekkee ci nguur gi nu ko neex la daan def, di jàpp di jàppale. Waaye ginnaaw bi ñu jàppee ak doomam gis na bu baax a baax nu mu mel, yëngatu na loolu ni jaan bi nga xam ni jaan bu ñu gaañ la te deewagul. Waaye nag ci boobu jamono mën nañ ne gis nañ tey jii ki nga xam ne moo ne président Macky Sall moo ayee mooy jàpp nu ko neexee di bum di bum bi, te xalaatul ne ëllëg kii ñëw bu defee ni moom dina metti loolu ci mim réew. Ndax kat président saa su nekk ci mim réew du Sénégal doole bi ngay am kenn xamul nu mu daal di toll. Mën nañ ne tey jii mooy président mooy bum di bum di bum bi, ëllëg bis kii ñëw dafay am doole bi nga xam ni moom amoon na ko. Est-ce que bu amul yërmande dëgg-dëgg du nekk du metti ci moom dëgg? Ndax jotul tey jii kon mu daal dawal yërmande bàyyi ki nga xam moo di pro Sonko, rawat na sax détenu politique yi nga xam ne saa su ne metti na loolu ci ay gaañu gaañu ak ci metti yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Ndax kat loolee su ko defee mooy li gën ci moom foofu, ndax kat kii di ñëw su dikkee daal di am xolu yërmande jëmale ko ci moom, su du loolu dina metti ci moom. Ndax kat président bu ñëw saa bu toogee lu muy njëkk a wax daal di ko xalaat mooy bu kenn génn ci benn autorité bi nga xam ni farawoon na ci gouvernement bu Sénégal. Loolu nag kon da naka dafay jekk bu baax a baax, te ku jekk daal di war a baale ngir ëllëg bu la jekkoo ñu daal di mën a baal. Bu leen di fàtte abonné ci fi nga xam ne moo di seen leader bi le di Pro Sonko Focus 2024. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.